Ma chérie.
Waaw, ci la ne.
Yow démb jommi woo.
Ah ma yow.
Yow ñii préparé nañ ñu woon de.
Moom ngay wax ndànk.
La ilaha illallah. Ñoom dañoo yaakaar ni yenn xale yooyu daal ñooy ñëw. Ndekete xale bu féroce ba mooy ñëw.
Baax na daal.
Jànk moom sàjj lu am jom. Waaye lañ sàjj dem ne ko tey.
Ak yow tamit.
Waaye nag tiituma benn yoon. Ànd ak sama état major sama ginnaaw.
Kii déggal li.
Ngay diree ko def sa robe bu baax. Yow man foo ànd ak man du ma tiit de. Asu dem dangaa def de. Nga def sa robe bu baax. Voilà.
Te wuyu ma. Xam nga lu ma ci gën a neex. Yow sa grand boobu ni nga ko fëlee yaa ko tey.
Yow daal dañ ma ne entrée rek ñee visionné ma ko rek jox ma ko.
Ka ma laa gis.
Ma jël sama grand bu fëlaale sàjj lu bari toog.
Njóoba.
Waaw tante.
Kaay.
Bunt bi laa doon tëj, bunt bi di naqaree tëj, boo ko tëjee rek. Tante naa def.
Damay dem marché. Daa am ay bagages yu sew yu ma soxla. Ndax nag sama rakk dafa war a ñëw. Te bëgguma ñuy dem di abbi dara wala leen mosuñu koo def sax, mais damay renforcer bagage.
Merci, waaw noonu la.
Désormais. Néeg bi ci kaw ngay jël. Da ngay jël bagage yi nekk fii.
Waaw.
Nga yéegal ko ci kaw. Néeg bii moom lay jox nag sama rakk. Waaye dem na jëndali ko ay bagage.
Ci kaw laa jëm.
Waaw.
Ci pantere boobu yow tamit tanta.
Lan moo ci nekk?
Oh, sama mère garde bi est-ce que dina fa xaj?
Sànni.
Gis jànk.
Xuus ak moom. Loolu mooy xuus bi.
Gis naa loolu. Ndeke gis naa loolu. Wala gis ngay fëy fëy rek ak grand boobu. Xam nga lu seen problème. Dañoo tegoon ne ay xale yu mbuucaa mbuuca yi ñëw. Ñu ñëw rek nag doon ay xale yu féroce. Wóolu suñu bopp, gëm suñu bopp.
Dafa leer.
Ñoo fekk leen nag ñoom.
Eh, waaye lañ sàjj de amul.
Baax na daal.
Wàcce nañ fa de.
Ah yow tamit.
Moo tax kooku tegu ni bëtam benn yoon.
Looloo leen jaaxal. Waaye nag Maa la xamal benn affaire de.
Réew mu toll nii.
Ñi ma fekk fële démb xàmmee nañ bu ñu bojj ak bu ñu boxoñ.
Njóoba, sigil nga jàkkaarloo ak man. Bi ma lay jël fii lan laa la waxoon?
Ah, xoolal rek loo ma waxoon.
Eh, néew ma la woon néeg bi sama rakk moo ko moom.
Waaw, loolu nga ma waxoon kay.
Léegi yow néeg boo xam ne dangay fanaan tëdd jóg.
Sama néeg bii.
Waaw.
Waaw, amul problème, amul benn problème, yëpp pas de problème. Su ñëwee rek après mu fekk néeg bi ma defar ko ba mu mel ni jàmm. Léegi xam nga lan mooy problème bi ah? Mooy dama bëgg man ak yow nan àndandoo. Xam nga li ma la wax doon benn. Ndax Yàlla dafa dogal ni booy àndal da ngay ànd ak kii daan. Te man yow laa faral féetu ci sa bopp. Ndax ba dëgg nga taasukat yi sa la ñuy wax. Nee nañ aawo jasneer ñaareel tisu peese. Man damay ànd ak ki nga xam ne mooy borom jasneer. Dama bëgg ñu àndandoo, l'union c'est la force.
Géer nañ géer yépp nag.
Lu waral loolu?
Est-ce que xam nga ne démb sa wujju dala doon cax?
Cax?
Waaw. Naa ne mënoo comprendre loolu. Xam naa ne bàyyiwoo ci xel.
Maa la dégg. Waa Astu yow lan la? Yow xanaa maga la yar. Astu waxu mag yi ma doon dégg nga koy wax man damaa tiit si yow.
Loolu ngay laaj.
Yow est-ce que ñëw ba sa buntu kër gi changé?
Sama maam nguloog ndonga ma yar.
Noonu lay demee.
Def ci man lu ma def ci man. Gis nga foo tibbee rek xam naa fa ngay jóge.
Moo taxit.
Dala doon xamal ne boo ñëwee yaru di nga fa fekk lu bari. Waaye boo ñëwee nag nekk xale buy tëlli tëlli moom nga ñëw fekk mag boo xam te ne day rajaxe rek. Moo tax ma xamal ko ne xale de danañ ko yar fañ ko war a yaree, ñëw fekk mag mu changé jikkoom.
Waaw.
Dangaa gis xeex.
Ah?
Dangaa gis xeex wala dangaa gis bëre?
Déedéet.
Wala dangaa gis kuy waaj a dem ca làmb ja? Eh, xam nga lan laa bëgg? Sama kër amul loolu. Nga réglé tëj sa gémmiñ gii. Yaa ngi may dégg? Eh, am na lu ma la waxoon.
Dëgg la, way juum rek.
Ñëwoon naa la nga téye sa bii ak sa bii. Soo demaatee du may ki lay jëli. Ndax su fekkee koo bëgg mu liggéey la rek ngeen nekk ci jàmm, mën naa ko am. Dëggam déet. Daal nag bu ñëwee na ma xaar. Bëgg defante bay bëgg a dee te juddoo woo.
Ay waay, moom sa kër nii daal, moom sa kër daal di ma waare bee rek. Boo demee fee, bu subaa nga dem bee di ma waare bee, yéeg ci kaw pantere. Man sama mer gàddu xaj na ci pantere bee mu ma jóg, waaye naa muñ rek, naa muñ rek. Yàlla moom ndeysaan paresaay da lay jékki-jékki rek teg la nattu nii, naa muñ rek. Ah waaye nag ndeysaan ñii daal moom daal xeexuñu daal, waaye ñaari fan ñett yu ne ñu dem changer ay immeuble, ay immeuble yu bees la nii changer di dugal ci kër gi, te nee nañ xeexuñu. Ah doy na waar ni ñu yoree xaalis su ne immeuble yi dañ koy génne rek sànni. Eh waay doy na waar. Nee na xaaral man ma def leen ma sant sax fi ne nii taay yi dàqaate gu metti la jël, bu ne nii la rek mu dàq la. Anamu.
Moo taxit man daal xaw ma la man xaw ma yow ban façon asudaa man olof bi nga dégg jaaxal na ma ah.
Dégguma olof de, mag daf maa yar rek.
Dafa leer. Mais nag xam nga nag lu ma gën a jaaxal.
Waaw.
Waaye gis nga ban tegee valise bi teg teraanga bi, xarit bi day téye teraanga bi di ko tagg.
Xam nga li waral loolu? Da la bëgg xamal ne xarit ji teraanga rek la xam, te day teral bay teral sax ginaar.
Moo taxit.
Ginaar ya ca kër ga da leen di teral. Loolu la la doon xamal. Yow nag bés boo demee nga bàyyi ci xel bu baax.
Comme baax na. Waaw, comme teraanga.
Xam nga day teral ginaar yi. Yow booy demee ginaar da leen di jox jus ñuy naan.
Laay pompi karoo bees rek. Ana jeeg sama tante dafa génn, daa demoon fii ci marché bi, ba xam nga seet bi day ñëw rakkam ji kin takkoon léegi dafa dem jëndali ko ay bagage, ay pot de fleur ak ay napp yooyu noonu yu sew sew.
Xam mu yow njóoba lu la tere noppi. Yow lan la? Maa la ko laaj, dama la ko laaj. Yow lan moo la jot? Yow lu mel ni ku feebar nii, mel ni ku sañta noppi. Yow bu ñëw lu sa yoon, lu ci sa yoon yabaate. Eh, dindi sa musóor gi noonu, gaawal luy musóor ba mel ni ñun waa foo ne. Gis nga yow boo fi defatee benn faux pas, yow ak néew bu génn ci kër yam dootoo fi duggati. Ñàkk nga jom, man nga fen, man nga wax, ñàkk jom bu bëgg a dee. Yow daal ñeme woo noppi, noppi daal ñeme woo, doo ko mës a def.
Ay waay, moom daal moom mi ngi noonu rek, sonal na ma witt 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 witt. Moom moo war a xam ne histoire ci boppam ak xeex dafa xeewi. Depuis nag Nelson Mandela ban ko libéré la xeex jeex ci Sénégal. Waaye nag moom bëgg na xeex, bëgg na histoire, daf may topp di ma topp ba ma sës si miir bi. Su ma tourné dinaa riposté, te bis bu ma riposté jàkkaarloo moom dina metti trop. Xarit boo xam ne doo toog dem dikk, war a toog ci sa sëy ba doo ko def, di baagante rek di lijjanti sëy bi jàmm, bàyyi sa sëy. Sénégal dee ngi noonu, Sénégal daal a ngi noonu. Ki Yàlla natt na ma ci moom trop. Yu topp na ma, sonal na ma witt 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 witt, sonal na ma. Kii de man ak moom dana mel ni ñaari tool yi jàkkaarloo fii, dana metti trop. Su ma sonnee ba riposte ba dëgg, hey, dana mel ni dànku melentaan ci benn bët de, dana metti trop.